Bañ a xool lijjanti le présent, xoolaaye le futur, mais tout en faisant des projections sur, pas sur l'avenir, mais sur le passé. Ku ne na taxaw rek.
Di gersu.
Di gëstu.
Di xool.
Waaw, parce que fii Sénégal la, lu ne xew na fi, lu ne am na fi, te lu ne dina fi amaat, waaye le Sénégal restera toujours debout et restera toujours Sénégal. Na Sénégal rek moo fi ne. Boo ñëwee Sénégal, bëgg na par force nag yow da ngay soppi Sénégal wala nga fi indi loo xam ne ni Sénégal du suñu baax, du suñu du Yàlla moo ñaalewuñu ko. Ni nga ñëwee noonu ngay delluwaatee. Te boo deful ndànk nag, delluwaat bay gën a ñaaw ñëw bi, ndax fii dëkku jàmm la, dëkku waxtaan la, dëkku teraanga la, mais dëkku baatin la. Chaque jour ma wax ko. Dëkku baatin la. Nit nag, tubaab moo naan les premiers seront les derniers. Baat bu am solo la. Baat bu am solo ngoog. Li am solo mooy ñun ñii aussi Sénégal rek la ñu am. Ñi fi toog, ñi ñuy seetaan tey, ñi fi toog ñii ñëpp, ñu si bëri si ñun bokkuñu si benn parti politique. Man xalaatuma jël benn carte politique. Waaye Sénégal dafa ñoo jaral lu ne ba nga xam ne ku fi feeñ te mu leer ñu ne yow di nga taxawal Sénégal taxawaay bu war bu amul benn parparloo. Ñun mënuñu dara. Damay dégg dafa am baat boo xam ne ma koy bañ soya, mooy ay porteur de voix ak leader d'opinion. Yooyu amatu fi, yooyu dafa xew yi.
Non, amul fenn.
Xam nga fi lu fi am ay influence impact, yooyu amul. Xam nga fi lu fi am mooy nga toog di wax sa aqulaay taala.
Muy dugg ci xol.
Muy dugg ci xolu nit ñi. Mooy tey jii ñun soya mii am na nit boo xam bu taxawee na ko yow kat Aliou Sow mii bu ko topp ndax lii ak lii ak lii ak lii, toppal Doudou Coulibaly ndax lii ak lii ak lii. Kooku bu demee kër bi dina réfléchir, xool soya mii luy jaar-jaaram, luy parcours am. Ba daay na xaaral ma bàyyi xel ci soya ñi ma wax. Ñun boo prétention la ñu am. Boobu prétention, ndax fii ñu fi toog ñëpp, ñun ñëpp toog ñii xamuñu Bart. Ñun ñii am nañ ma muy maax Doudou mii. Am nañu fu ñu jaar ak moom fu metti foo xam ne normalement bu ñu taxawee fii naan ñun dañuy bàyyi xel Bart, c'est parce que yaa quelque chose. Man Bart woowu ma ko. Moo jël téléphone am woo ma. Te bu ko neexoon mu taxaw rëy daa nekk ay sotukat ba ñu bañ a déggante. Ci yu metti la ñuy jaar.
Yu metti lañu jaar.
Te moom xam na ma, moom xam na ne Bart bi dafa am fit, leer na ko ne maa ko ëpp fit. Mais téléphone am la jël woo ma. Am kàddu ñuy waxante. Te boobu ba tey fu sama bët xonkee foog mu laaj mu dina jël téléphone woo ma ne ma: rakk, qu'est-ce que je peux faire pour toi? Qu'est-ce qu'on peut faire? Nan la ñu mun def?
Non, jàmbaar.
Xam nga yooyu.
Non, nit ku baax la.
Xam nga yu mel noonu.
Non, gor la, Bart gor la.
Ba pare day taxaw di ma dina déglu.
Dara faqul ba.
Dëgg fa xoolal ba pare. Et puis li gën a am solo soya mooy dëkk boo xam ne dañoo tàmm ci Ousmane Sonko délation, nettali ba tamit nettali kat.
Déedéet, xamu ko.
Xamul nettali.
Te mënul nekk sax.
Gis nga ñun yii ñuy wax ni bu ñu ko waxul woon, te pourtant bu ñu neexoon bañ ko wax fii nii, journaliste yi du projet dañ jékki-jékki xëy soo ba ñu xamee ne Ousmane Sonko moo fi nekk, moo mooy waaj na ñu commencé ñoom ñëpp di affiché wu. Waaye ñun xaar ñu dara. Ñun utuñu dara ci Bart. Bart mënuñu jox lu ñu amut.
Ñooy dëgg la.
Mosuñ mu ñun bañ man ba may siiw, Bart siiwul, maa ko taal micro mu siiw.
Déedéet.
Man mii ba may siiw, Duudu mii xam na man boobu xaw ma sax luy siiw. Ñun danoo faalewul dara. Dara feregewuñu ñeente kenn feesu suñu bët.
Réew mi daal lañ bëgg.
Xamuñu lu ñu soxla, réew mi lañu soxla.
Na réew mi jag.
Na réew mi jag.
Na réew mi dal.
Tey jii pour le moment Bart feeñ.
Na réew mi nekk ci jàmm.
Bu subaa bu keneen feeñee, ñu fexe ñoom def jonction, parce que ñu loolu su mooy suñu rôle. Te man loolu mooy rôle Sidy Lamine Niass. Noonu la doon def si danaan toog di jël téléphone di sonn ci Idrissa Seck, di woo Idrissa Seck. di fa ñun boobu rôle la ñu taxaw.
Fédérateur la woon.
Mooy suñu rôle mooy lan?
Sentinelle.
Sentinelle, vigie. Suñu rôle mooy lan? Mooy ñun journaliste ak ñun ñii di wax ak homme politique yi, ñun ñu on a le même destin.
Voilà.
Léegi nag li ñu mën aussi mooy accompagner leen ci
Ci dëgg.
Pape Alé Niang, lu Ousmane Sonko mel ci média, Pape Alé Niang la.
Oui, c'est lui.
Moo def tànnam, tànnee fam la def ànd ak moom. Man tànnuguma kenn, waaye bu tànn jotee, sama live laay toog fi def sama live. Waaye lu leer ba leer ma bamtuwaat wax ko. Mooy ci ñii di politique fii.
Doo tànn mukk.
Mukk Thierno Alassane, waaw, non non non.
Yow moom. Leer nañu ni doo tànn mukk ku amulul askan wi njëriñ.
Mukk.
Te doo tànn nit mukk ci lu dul dëgg. Ça, on le sait de toi.
Xalaatuma ko. Kooku dara dara jaruma ko ci àddina.
Voilà.
Ñii di génn nii, boo gisee Thierno Alassane Sall ni Barth mel la mel, Lat Diop, Ñoom Bougane, ñoom ñëpp. Waaye lu tax ñoo ñëpp man leen Barth, te ku ma ci waxal dama laan fexe ba jege Barth, parce que nag Barth dafa leen ëpp expérience.
Waaw, ci pratique kay.
Ñoom ñëpp ñoo mag Barth de.
Et puis il connaît l'ennemi.
Voilà, loolu xam nga Barth, xam nga li wax tout le temps, gis nga fi ñu toll, fu réew tollee. Ñun ñii di wax.
Il a
Ni nga waxee Soya. Te loolu mooy képp kuy xool Aïssatou Diop Fall, nga toog, nga bëgg a toog tuuti ne xaaral ma xool parcours am. Man nekkuma ci ay toolu ma ci ay bëgganteeg bañante.
Déedéet.
Xam nga lu ma intéressé, ku mënal Sénégal dara.
Kese.
Ñoom ñoo ñëpp. Barth moo leen ëpp expérience politique. Benn. Gën leen xam état. Ñaar. Gën leen a ñeme terrain ñaay bi. Lu mu dugg prison, kenn su ñoom mosu ko. Mu bërëngu ci suuf bi, te bu ko neexoon ne citizen laa. Baobab laa dëkk, cap si nangam nangam, mais dafa bërëngu ci ñaay bi. Rampe xam. Xamaat ba pare sama papa Sidy Lamine Niass am lu ma mës a wax ci Barthélemy, moom xam ne mi ngi may seetaan. Moom Barth. Ba pare nag, cerise sur le gâteau, mbooleem seen Barthélémy Dias, kuy xam Ousmane Sonko moo la gën a xam Ousmane Sonko.
Mais son premier choix sax. Xoolal son premier choix. Nga ñëw fekk sa papa nekkoon kàngamu PDS.
Li nga wax ne Sénégal.
Waaw.
War nañu dégg li nga mujjee wax ne.
Nga bàyyi sa parti papa. Dem ñaqante ko ci parti socialiste. Kon Barth mii nee naa moo tax ñi ma waxal, ñi gis nga ñi ma tudd ñii ñëpp. Moo xam muy Bougane, mu ngi may seetaan. Moo xam muy Thierno Alassane Sall, ñi ngi may seetaan.
Ils vont se compléter.
Ñoom ñëpp, je leur ai dit.
Ku ci nekk la nga soxla sa morom.
Xoolal ñoom ñëpp, Soya tele laay waxee, ñi ngi may seetaan. Ñoom ñëpp, je leur ai dit, yéen ñëpp dem leen ngeen dooleel Barthélémy Dias. Parce que fi ñu toll nii, l'heure n'est pas ay affaire de crypto personnel.
Nañ delloo Sénégal fa mu ne woon ba pare.
Sénégal nañ ko fa ba ñu paree nag, ku ne delluwaat.
Après nag ku ne delluwaat, dem wutali sa bopp.
Fi ñu toll nii, fi mu toll nii, ñun ñëpp nañ def benn say récupérer suñu réew. Ba pare kuy dem sa yoon nga dox sa ku ne kuy ba sama genre gi ñu dellu France, bàyyi que public est nag xale yi.
Jeex na.
Yaa ngi dégg, ñu dox suñu dox.
Jël suñu
Mais pour le moment, on sauve notre pays d'abord.
D'accord.
Te pour le moment ni Barthélemy moo ci ëpp ñoom ñi fi nekk ñëpp, te nangu nañ ko ah.
C'est le pays qui en a besoin.
Ñi fi nekk ñëpp, Barthélémy Dias la gën a taxaw ba keroog Yàlla du ñu woon keneen. Mais pour le moment nii, Barthélémy Dias laa wax mooy que ñu mën a régler problème Ousmane Sonko bii. Te ñun lu ñu si soxla mooy ku lijjanti réew mi.
Dénk nañ ko.
Ñi ñaan Yàlla suñu borom nag, Yàlla suñu borom bi ñun ñun gisaguñu.
Non, moo tax mu doon wax solo.
Yàlla suñu borom bi la ñu dénk suñu bopp. Moo téye réew mi, Yàlla suñu borom bi. Te li tax ba mu wàññi Barthélémy Dias ba Barthélémy Dias ñëwaat, Yàlla suñu borom rek ko xam.
Yàlla rek ko xam.
Waaye li am solo ba am solo mooy, man li ma leer mooy Ousmane Sonko, li koy naqari ak li ko fi jëlee, kenn du fi loxo Barthélémy Dias ak tànkam mi ngi ci digg bi.
Booy tëjal.
Moo leen
Mais tu es de Bawol de.